Foog naa ne li ñu gagné ci ay maire yi bari na trop, kon sëñ Touba fay na leen. Te Olof Ndiaye daf ne, te sëñ Abdou Lahad daf ne képp ku liggéeyal Serigne Touba, murid yee lay fay. Ngóor si ñu naan Macky Sall nag, lan moo tax mënta gagné Touba, di ñàkk aussi fépp fu am murid nekk? Serigne Touba daa newut ci xolu président Macky Sall. Moo tax ñun murid yi, Macky Sall mënta nekk ci suñu xol. Amul organisé fépp foo gis am murid na fa rek, xamal ne Serigne Touba nga fa. Dëkk bi nag dafa am enjeu bu garaaw bu fi nekk, parce que fii Touba la, di dëkku diine. Te ku ne xam na ne Macky Sall ak ñi mu àndal, bërki Dembo Ndiaye rek, ki jiite ngóor jigéen ñi LGBT yi ñëw na fii ci palais bi. Kooku dafa am jëkkër moom. Ki fi ñëwoon ci Macky moom dafa am jëkkër, di taal cuuraay ak ay fer ak lu ne rek. Ñëw na fi lëngoog moom, ñu ànd waxtaan avant local yi ñëw, mu jàppale ko, ndax xam nañ ne bu amaatee majorité, kenn wérantewul ne loi bi du jàll. Te sëñ Muntaxa bind na pétition jox ko, mu lànk. Lépp lu naqari sëñ Muntaxa nag, ñun murit yi ñoo ci war a taxaw. Léegi Macky Sall, sëñ Muntaxa ñaan la nga ñaan na la nga lànk. Titre foncier Touba bii lel moo tax ñu def découpage bi. Titre foncier Touba mënta jàll. Ablaye Wade, ku ne xam na ne moo yokk titre foncier bi, def Masalikul Jinaan, terrain boobu mu jox sëñ Touba. Loolu rek doy na ndam ak bilan. Comprendre nga baax, loolu rek doy na bilan. Découpage bi nag, Macky Sall da koo def heure bu xëyee luy wàññi Touba wala luy xeeb Touba, ci loolu lay dox.
Kon ànd ak Macky Sall fii moom mooy crime la, crime la laa ko mën a jàpp, crime la.
Crime, crime kenn nay dee. Waaye ngóor jigéen ñi buñ fi nekkee di takk fer muy yëngu, Yàlla day dëpp asamaan si, ñun ñëpp ñu faatu.
Kon daal ñëpp nañ ànd wooteel PDS.
Dama ne Macky Sall buñ ko fi bàyyee, suñ doom yeeg suñ sët yii di juddu, ñun rëcc nañ. Waaye suñ doom yeeg suñ sët yii di rëcc, diñ ci gis nit muy daw, diñ ci gis nit muy daw, caaya ji yëngu, fekk aw fere ca ne Macky. Ñëpp barki dem boo Njaay pale bi lu yàgg a yàgg, ku ne xam na ne sëñ Muntaxa na pétition jox ko.
Ñu xam yow it sa taxawaay ci dëkk bi, du ma ne ci quartier waaye ci dëkk bi nga doon fi nit koo xamante ni ñëpp xam nañ ni nga fi mel, doon koo xamante tamit macha Allah nit ñëpp jox nañ la bopp. Tey nga doon suñu kilifa ñun ñëpp, moo tax fa suñu yéenee tàmbali dara ci dëkk bi loo déggut wala loo yëgut. Tey bu mënoon nañ la woo téléphone wax nañ leen sëñ Cheikh nangam ak nangam, waaye nii moo ñu gën a doy, ndax nit ñu xamee ci loolu la ñu nekk ba tey. Ñu ñu ànd ak nit koo xamante ni nit ku jubut wala ku leerut naa ñu duñu ànd ak moom. Sëñ Cheikh mii nag moom la ñu élire ci liste yi, ñu bëgg nga jàppaleel ñu ko lépp loo man liste bi gagné. Ndax Fall xam nga ni sonn nga, ndax jàmbat yi bu bëree ci taalibe yi sëriñ si sonn, sonn nga ci ay jàmbat, te njort nañu suñu jàmbat yi sëriñ Cheikh mii man du dindiwul lépp it mën nañu koo wàññi, ndax gis nañ ni diir bi mu tàmbalee ba tey fu mu dem doomu Ndindi lay wuyoo, mbubbum Ndindi lay sol, lu mu xeex xeex Touba Ndindee ci raw. Kon nag moom mii waruñoo gën a gore, te wokk nañu nag dañ ko bëgg a xuri ba mu nàcc. Niñ koy xuree mooy le 31 su Ndindi bu Ndindi résultat yi Ndindi génnee, mu ma gis maag mu ñàkk maa gis, mu xam ne fay nañ ko bor ba wis ko. Sëñ Cheikh mii daal, sëñ Fallou, dañoo bëgg moom mii mu xam ni su bëggee noppalu bay mu nangoo dem assemblée, ñu fal ko ci ay kayit yóbbu ko, su lànkee ñu jàpp ci loxoom force ko yóbbu ko assemblée.
Sunu Buzz
Loolu lañ bëgg.
Ñaar yooyu léppay am. Ñu ngi lay ziar bu baax nag, di la jaajëfal nag. Alhamdulilah, di ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall. Amiin amiin. Suñu borom defal la ndam la yaatu si li nga xam ne moom ngay sàkk. Am nañ mbégte nag. Xañ na mbetteel la, wante mbetteel mi tamit bég nañ si bu baax, ndax ñun lii moom day suñu mbirum bopp. Xañ na xamante wuñ yaa dëkk bi nag yàgg nañ fi. Ñii nii di sa ñoom Mor Faasa ak sama njaboot gii, ñëpp xam nañ bu baax. Kon boo defee lii, ñëw dox ay jéego, ñu inscrire la si liste yi, loolu ñun dañ la war a jàppale bu baax. Dégg nga, te it loolu dina am incha Allah. Dinañ la jàppale lu ñu man suñ kéemtalaay kàttan, ndax ñun da ñoo fekk sax fi ñu gën a bëgg. Bu fekkoon da ngaa ne feneen woo ñu sax dañu am jaaxle, wante amuñu jaaxle. Da ñoo fekk fi ñu nekk. Kon boo ñu fekkee fi ñu nekk nañu kaay jàppale ñu, loolu da sawar, dañ ci gën a sawar. Rawatina nag suñu njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal, ñii nga xam ne duñ nekk dara te yëguma ko. Moom mii Faasa lu mu dugg suba ba ngoon dafay ñëw ba si man wax ma lii mu ne tey yëg naa ko, te it dama ko si encouragé bu baax. Mbàkke na nga xam ne sëñ bi ñu ngi xam ñoo ngi sa ginnaaw, amuñu benn benn dut boo xam ne ñu ngi koy xalaat si yow. Bu soobee Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall, li nga bëgg fii di nga ko am, ndax ñii fii yaakaar naa ñu bari xam nañ ma fi, xamit nañ, xam nañ tamit li ma fi représenté bu baax, dégg nga.
Kon ñu ngi sa ginnaaw. Waxuñu waxi politique. Dañuy wax ngir xam li nga xam ne moo la tax a jóg. Ñu it ñu bëgg koñ bi, gox bi muy Ndindi. Jàpp naa ne am na jéego yu mag yu ñu fi defoon. Ñu bari ci jataay bi xañ xam nañ loolu. Amoo sori woon nañ ci lool. Loolee nag dañ ko fàttaliwaat si yow. Dégg nga? Waaw, dañ ko fàttaliwaat si yow bu baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.
Sama xel dal na.
Waaw, lépp na sa xel dal.
Lu ma Mor Fass waxoon rek. Bi fi ñëwee gis naa ko. Liste bi comme ni mu ko waxee rek.
Dëgg la, ndeysaan, waaw.
Cinq députés la.
Dëgg la, ndeysaan.
Diggante Wallu ak Yewwi seq ko. Yewwi investir trois députés yi, Wallu investir trois députés yi. Trois députés yi nga xamante ni Yewwi ñoo leen investir. Benn bi man mii ci laa bokk. Soxna Mame Fatou beneen bi it ku ñu naan Abdou Mbacke Ndaw, maire Mbacke ci la bokk. Mais it am na ay suppléants. Ndax liste bi ni mu amee ay titulaires, noonu amee ay suppléants. Suppléants yi sëñ Assane Mbacke sëñ Atam sëñ Fallou mais ci la bokk. Moom it dëkk fii ci nit ñi. Waaw, beneen bi ci topp it comme ni nga ko waxee, yaakaar rek la ñu am. Yaakaar ci bi ngi seen jëmm ji fa gën a dooleeku. Kon daal ñu ngi leen Fall di sàkku ñaan, di sàkku njàppale bu wér. Ndax sëñ Mor Diop mi yàgg na ci yëf yi lool, te bi ñuy jàdd lañ ne ma ci sa njaboot la bokk. Waaw, te boo ko bàyyiwu doon du ko nangu ba
Ma seen ko rek nag, ah yow kat moom gàtt nga ma lool.
Waaw, kon nag ñu ngi sàkku
xam ne daal.
Waaw, macha Allah, macha Allah, ah alhamdulilah, alhamdulilah.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dañ ci doon yëngu bu baax ba sori si lool. Waaw, soxna Thioro, waaw.
Génnee dóor yi metti, bu ñëpp génnee le 22, le 31 juillet balaa midi, résultat yi leer, Macky Sall ak mbooloom ak ay mbokkam jël seen bagage génn Sénégal. Loolu lañ bëgg.
Soxlaay Ndindi dina ci indi ay saafara.
Waaw, meeting, xam nga meeting da ngay sensibiliser pare jël benn population boo xam ne dañu nekk ci benn endroit rek. Mais porte à porte nag moom fépp ngay dem, fépp ngay dem. Li nga mën a am ci porte à porte mënoo ko am ci meeting. Moo tax ñu préféré lii daal. Bu kenn fàtte marche bleue, marche bleue bi Ablaye Wade defoon en 2000, en 99 2000, bi muy jël élection yi, lii la doon def, porte à porte di def lii. Kon nag ñun tam nañ ci jàpp daal. Population bi daal lu leen di laaj mooy ñëpp génn voté.
Na ngeen ko xam.
Jërë ngeen jëf.
Moom ngeen war a votel. Jërëjëf.
Waa ndeysaan, sëñ Assane Mbacke sama jàmbaar, moom sëñ Ateex Mbacke, moom sëñ Fallu Mbacke, borom ne xayra bàyyi sëñ Mor ba sëñ Alaaji sëñ Ateex Mbacke, magi sëñ Abdoulaye.
Mais yow loo gis ci terrain bi, yow réaction militant yi?
Jàmbaar ngi noonu, sëriñ Assane Mbacke borom noppal texe.
Li nga xam ne moom la jeunesse si Touba wane ko. Patriote yi nekk Touba di ko jëfee mooy affaire bi ñor na leen, bëgg nañ changement, bëgg nañoo am majorité assemblée nationale. Te bu ma gisee jeunes yi nii ñu engagé wu nii, damay am fierté ci ñoom.
Sëñ bi yaa ngi si.
Te man li ma gis nii, man jàpp naa ne lii li nga xam ne moom lañ jël nii muy marche bi ñu def nii, def porte à porte.
Waaw, tey
mooy meilleure communication. Ndax fii nii Yewwi Askan Wi moo ko gagné woon. Léegi li nga xam ne mooy suñu problème mooy communiquer nit ñi ne leen liste bii moom lañ war a voté. Loolu mooy liggéey, waaw, loolu mooy liggéey bi. Mais du ay kaay leen voté Ousmane Sonko, ndax dèjà foofu moom mokk na ba pare. Loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy suñu liggéey fi mu toll nii kese. Loolu moo tax lii nga xam ne moom lañ jël, initiative bi ñu jël nii, bu ñu ko wàcc ba campagne bi jeex, te bis bu jour 31 jotee ba ca ngoon, dóor yi dana metti torop, dina mel ne mbàccum gerte.
élection locale Département bi muy coalition Yewwi Askan Wi, coalition bi jëloon troisième position mooy coalition Wallu Sénégal. Ñu ne ñoom ñaar ñoo coalisé, Wallu Sénégal wala investi ci département bi. Fii day mel ne combat amul fi.
Doléance leen posé ñoom askan wi?
Doléance yi ñu leen posé mooy ñëpp di dund rek, mooy dund gu seer gi, jafe-jafe yi.
Barke alxuraan bi mooy gën a tàng.
Nga xamante ni mooy
Dóor yi mooy gën a métti. Alxuraan laa lay waatal, dóor yi mooy gën a métti. Gis nga, bu doon xaalis dong la, Sénégalais yi, élection yi di jàll, Macky Sall gagné fi. Élection amul Macky Sall lu mu xëppul Touba ci xaalis. Mais Touba dañ dul ñoo xamante ni dañ dul marchandise bañ di leen jënd.
Waaw, loolu moom pare naa.
Dañoo am ngor. Bu doon xaalis dong la, chaque élection.